Noonu la si jote. Gars yi nag nee na nan ko suturaal. Ñu bari bind nan ma ne ma boos suturaal ko, dimbali ko nga suturaal ko. Waaw, ñu bari woo nan ma. Foofu laa bëggoon a ñëw. Léegi nag xam naa maire bi dama koy contacter, moom tamit mu daal di ñëw dugg. Mais wuy ma, xaaral sax balaa boobu gars yi, gars yi léegi xam nga lan laa bëggoon. Eh gars yi, am na beneen maire, am na beneen maire tamit, am na maire bii, am na maire bii, mais kooku suba laa ciy wax. Xaareen ma ñëw. Bëgguma cee sori. Am na ñaari maire yu war a lijjanti. Léegi gars yi, comme ni ma leen ko waxee, maire bi Kër Massar la dëkk, marché bi ñuy wax ay numaan ñëpp a ko xam. Maire bëgg fàllu la ñu koy wax. Ma répété, maire bi lëf li data bi bokk da koo filmé woon, doon ko yónnee ex jëkkëram, daal di juum dugal ko ci groupe mairie bi. Fa la ko àdduna ba jëlee. Ci laa def ba data bi yegsi si man, yegsi si keneen ak keneen. Léegi mooy noonu la demee. Lu tal ne maire nga jël sa data di ko yónnee ci ex jëkkër ba juum dugal ko ci groupe mairie bi, loolu lay wan ne maire yi xamuñu téléphone. Moo tax boo miinul téléphone waroo di faral di filmer lëf, te magum jëmm la. Léegi nag message yi ma jot bëri na, ñi ma bind bëri na, ñu bëri wax na ñoo man, nee nan ma naa ko suturaal. Waaw, waaw, nee na ma naa ko suturaal. Ñu bëri nee na naa ko suturaal. Te sax tey damaa bëgg ambiance nii rek, mais dama noonu na dama war a aj normalement kii bi, ndax situation Sénégal ñu bëri bind nan ma naan ma situation Sénégal waxal ci loolu, ajal kaa yi, defal lii. Mais man sama public maa leen moom. Sama public bi man maay borom, man maay xool nu ma neexee ma ñëwee, man lay neex ma ka neexuma ma def ordre moom kenn du ma ko jox. Waaw, mais ñu bari wax nan ma nag, mais dinaa leen comprendre ak kii bi. Mais sama public moom sama public la, man maay xool lan moo leen neex, lan lan bëgg ak lan lay kaa. Léegi nag bu dee lëf na ñëpp def nii pour maire bi, bu dee tamit ñu continuer ci affaire wu li xew Sénégal nii. Bii mooy data, bii mooy pas data situation. Léegi ana ñi ànd ak lëf nii ngeen di def, ana ñi ànd ak lëf. Léegi gars yi bala ñoo def woote yi, ñi ànd ak lëf ak ñi ànd ak situation Sénégal, damay ñëw ci benn affaire. Am na tamit benn vidéo benn maire bu may yónnee, benn vidéo benn maire buy wax ci Sonko naan xaw ma dañ koo kii ak yooyu. Sama yónnee wu ci, bu leen ma ko yónnee, parce que li ñuy wax kenn leerul leen, kenn amu ci preuve. Bàyyi leen di ma yónnee ay vidéo yu leen leerul. Ñu bëri yónnee nan ma ko, maire bi naan ay dañ koo posa nekk dañ koo lii. Bu leen ma yónnee ti loolu. Am ngeen Instagram, dugal leen ko seen page. Am ngeen YouTube, posté leen ko. Am ngeen WhatsApp, posté leen ko. Loolu tax ngeen ma koy yónnee man loo xamante ni leeru ma, amuñu preuve. Man dinaa dugg ci loolu di posté ay maire ak ay kuy wax, sama yónnee wu ci. Ku ma ko yónnee ti nag dinaa dugg sa biir lëfal nday naan fa lëwal ak deuxième. Yéen ñi ma ko yónnee ñëpp sama Instagram yéen laay waxal. Su ma ko kenn yónnee tiwaat sama WhatsApp, ma dugg sa lëfal nday léegi naan fa lëwal ak deuxième. Bu ma kenn yónnee tiwaat vidéo boobu kenn, yéen leeru leen, amu leen preuve. Yow affaire day xew, ku ne def vidéo di du rek naan lii ak lii ak lii te amu leen benn preuve. Bu ma kenn yónnee waat lëfal ndeyam, kenn bu ma ko yónnee waat vidéo boobu. Ok. Léegi nag gars yi, bu loolu jàllee, situation Sénégal instant bi affaire bi ñëw na, mën naa jël ba quatre personnes. Foog naa mën naa jël quatre, quatre, mais ku ci dekkoon ne ma laax sa lëfal ndey, génnee sa tuunu ndey. Léegi nag ñi ànd ak lëf nan def nii, situation Sénégal nii. Léegi nag damay xool ñan la lëf gënal démocratie, fii lañ koy xamee. Lëf ñi mu gënal démocratie tey lañ koy xam. Woote baa ngi nii, public gu Adama moom moo gën a gaaw. Léegi ñi ànd ak lëf nii, démocratie nii. Lëf, ana waa lëf? Benn yoon lëf. Ñi ànd ak lëf nii ngeen di def, ñi ànd ak démocratie nii. Waaw, léegi nag acca lëf, maire bi moom ma woo ko léegi mu dugg. Lëf nii, démocratie nii. Lëf benn yoon lëf, ñaari yoon lëf, ñetti yoon lëf, ñetti yoon lëf, benn yoon démocratie, ñaari yoon démocratie, Ñetti yoon démocratie, ñeenti yoon démocratie, lëf lëf démocratie, démocratie, lëf démocratie, lëf démocratie, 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 lëf. Affaire bi daal unte si lëf ak démocratie moom danoo xaw a kii. Lëf démocratie, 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 démocratie ba tey lëf. Xam nga bu demee ba démocratie bu demee bay gañe rek lëf ñëwaat, affaire bi dañuy yéeg ko wàcc. Démocratie, lëf, lëf,